Bonjour, comment ça va et comment va la santé? I waay wér gi yaram ne leen wér wér le i waay wér gi yaram ci.
Amis internautes du centre de santé Annette Mbaye d'Erneville de Ouakam, tey ñu ngi seen beneen émission rubrique santé bien-être. Ñu dalal ki nga xam ne mooy docteur Oumar Diop, nekk médecin fii ci centre bi. Dinañ amal ak moom waxtaan mu développé ñu li nga xam ne rek mooy HTA, ñu gën ko xamee ci hypertension artérielle. Docteur Diop, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay, di am kontante lool ci partager ak yéen émission bi, di leen féliciter aussi ci initiative bi ngeen def, di jéem a sensibiliser nit ñi, di leen jéem a wax lan mooy feebar ak tamit nu ñuy defee prise en charge yu jaar yoon pour pas mal de pathologies.
Jërëjëf docteur Diop, ñu ngi lay jaajëfal ci présentation bu am solo boobu. Ñu bëggoon xam rek kan mooy docteur Diop ak docteur Diop lan mooy jaar-jaaram.
Waa docteur Diop day, je pense wax ci moom day lu yomb lay doon. Man maa ngi tudd Oumar Diop, doon ab ndongo daara rek boo xamante ne maa ngi jàngee ci këru médecine bu ñuy wax université Saint-Christopher Iba Mar Diop. Fa laa jàngee, fa laa génnee, am sama diplôme, sama lijaasa docteur. Di wax ni itam jaar naa fu bëri ci wàllu formation médecine, ci hôpitaux yu bëri yu nekk Dakar, Principal, Fann, CTO, Philippe Senghor, Wakam, surtout hôpital Wakam bi nga xamante ne fa la ñuy defee, fa la ñuy seetee mag ñi. May wax ne docteur Diop itam ndongo daara la buy spécialisé wu ci wàllu gériatrie. Boo déggee gériatrie, mooy médecine bi nga xamante ne mooy prendre en charge personnes âgées yi, maanaam mag, mooy faj mag. Man ci loolu laa nekk di def sama spécialité fi ñu toll nii. Donc maa ngi koy defee aussi ci këru daara bu mag bi ñuy wax université Cheikh Anta. Donc maa ngi doon exercer ci hôpital bi nga xamante ne mooy hôpital gériatrique bu Ouakam, nekk fa au moins 3 at, yàgg fa lool. Di remercier itam ñi nga xamante ne jot naa bokk ak ñoom liggéey bi, ñu doon samay maître, formé ma ba ma am fitu toog di consulter, di mën a am njort ne li may def ci maladie lu baax la. Di féliciter aussi itam sama maître yi ma jot a jàngal yépp ba ma mënal sama bopp nii. Donc sant Yàlla, jàng moom du jeex, ñu ngi, c'est toujours en cours, mais ñu ngi jéem a ut di dolli xam-xam daal. En résumé, docteur Diop mu ngi noonu, benn ndongo daara la daal boo xamante ne am na yaakaar ne mu ngi def li ko war ci médecine, waaye tamit mu ngi yokk xam-xam di jàng ci yeneen spécialité yu ñuy wax gériatrie, muy wàllu fajum mag.
Jërëjëf monsieur Diop, loolu am na solo lool, am na solo lool vraiment. Ñu dellu si rek ci cadre émission bi, muy maanaam tey dafa am loo nga xam ne dañu ci bëggoon waxtaaneel, ñu gën ko xamee ci buñ koy abrégé HTA, muy hypertension artérielle. Ñu bëggoon xam rek lan mooy hypertension artérielle.
Waaw, loolu c'est une excellente question. Donc thème mu tey bi moo nekkoon pour waxtaan ci wàllu hypertension artérielle. Balaa ñuy wax sax lan mooy hypertension artérielle, bëggoon naa ñi attirer attention ñi ñi nañu xam ne tension artérielle ci boppam ñëpp ko am. Da ngay gis koo xam ne day ñëw ne la man damaa amee tension. Tension ñëpp ko am. Ñaar moo baaxul, mooy tension buy wàcc ak buy yéeg. Surtout tension buy yéeg moom la ñuy oowee hypertension artérielle. Yaakaar naa ne tey ñu ngi war a débattre ci wàllu hypertension artérielle. Donc hypertension artérielle nekk feebar boo xamante ne tamit dafa lëmbe àdduna, problème de santé publique la. Hypertension artérielle, boo xoolee li ñuy oowee les maladies non transmissibles, maanaam maladie yi nga xamante ne kenn du ko wàllante, moo nekk premier feebar bi nga xamante ne mooy ëpp lu muy faat ci ay doomu aadama, surtout ci wàllu mag. Donc nga gis hypertension artérielle boobu nekk na benn fléau public, mais tamit nekk na loo xamante ni dafa dangereux. Ma lay wax ne hypertension artérielle aussi, pour te dire que ne Sénégal muccul ci feebar boobu. Sénégal, 100 doomu aadama yoo jël, 30 yi ñu ngi amee feebaru hypertension artérielle. Donc nga xam ne loolu feebar la boo xam ne am na impact ci réew mi.
Boo jëlee ci 30% yooyu, 30% yi nga xamante ne ñoo amee feebar ci Sénégal, boo jëlee 46% seulement ñoo xam ne dañu am, ñoo xam ne ñoom amee nañ hypertension artérielle. Donc ñu bëri dañuy réere feebar bi. Boo jëlee 46 yooyu nga xamante xam nañ ne am nañ hypertension artérielle, 16% ci 46 yooyu rek ñooy nangu di jël traitement, di traiter seen hypertension artérielle. Boo jëlee ci 16% yooyu nga xamante ne ñooy traiter seen hypertension artérielle, seulement 8% ñoo ci am tension artérielle bien contrôlée, bien suivie à l'hôpital. Donc lu bëri, ñu bëri dañu réere feebar bi. Te wax naa leen ci njëlbeen, feebar bi dafa wër àdduna, amul benn dëkk boo xamante ne mucc nga ci hypertension artérielle. Te hypertension artérielle mooy première maladie non transmissible bi nga xamante ne moo ëpp lu muy faat ci àdduna. En grosso modo, loolu moom mooy hypertension artérielle.
Jërëjëf docteur Diop, am na solo, vraiment am na solo, macha Allah. Donc bu ñu déggee li nga wax yëpp ci hypertension artérielle, kon nekk na loo xam ne c'est très sérieux. Te gis nañ ne li muy dal population sénégalaise bëri na trop. Donc bëggoon nañ xam lan moo koy andi.
Waaw, balaa ñuy wax lu koy indi sax, du ma ne sax am na lu koy indi, il faut ñu jéem a def la différence entre ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi, bi nga xamante ne moo gën a bëri ci dëkk bi, mooy li ñu oowee hypertension artérielle essentielle. Maanaam boo jëlee 100 nit yu amee tension, 90 yi ñoom ñoo amee hypertension artérielle, 10 yi kese ñoo ci amee li ñuy oowee hypertension artérielle secondaire. Malheureusement boobu bëriwul. Bii gën a bëri mooy hypertension artérielle essentielle. Hypertension artérielle essentielle mooy koo xam ne amee na tension te xamuñu lan moo ko jox tension, kenn xamul cause bi. Malheureusement looloo gën a bëri. Beneen bi nga xamante ne mooy hypertension artérielle secondaire, mooy lu néew la si ñuy amee hypertension, mooy partie bi nga xamante ne ñooñu seen hypertension artérielle si benn feebar la jóge. Donc dañu am benn feebar boo xam ne mu ngi seen yaram, te feebar boobu day indiwaale tension. Dès lors que médecin bi faj feebar boobu, tension bi mën na wér dem. Donc nga déggee si ne am na tension yu mën a wér, mais lu néew la. Malheureusement li ëpp si ñi amee tension, seen tension du wér, kenn xamul lan mooy cause bi. Li ñu mën a wax rek mooy dafa am lu ñuy oowee facteur de risque. Facteur de risque yooyu mooy li nga xamante ne moo mën a yombal am tension, mais du doon loo xam ne moom mooy cause bi, mais dafa doon ay facteurs yoo xam ne mooy yombal am tension. Mën naa la citer lu mel ni ku amee diabète day yomb pour mu am tension, ku amee obésité day yomb mu am tension, ku amee koo xam ne tamit du def sport, day toog rek sédentaire, journée bi yëpp daf koy toog, du def sport benn yoon, kooku mën na yombal mu am tension. Koo xamante ne tamit dafa bëri cholestérol, yooyu yëpp ay facteurs de risque la yoo xam ne mën na yombal tension, ainsi de suite, ainsi de suite. Même âge bi sax day compter. Boo gisee góor fu mu amee 55 ans rek et plus, il est à risque de faire une hypertension artérielle. Jigéen bu demee ba 65 ans, foofu tamit il est à risque mu def hypertension. Donc âge bi sax mën na doon luy yombal hypertension artérielle. Tabac bi nga xamante ne jeunes yi ñu ngi koy utiliser, même mag sax am na ñu koy utiliser, loolu tamit facteur de risque la, mën na yombal nga am tension. Naan sàngara, du ñu dugg ci détails yi sax, waaye am na ay quantité yoo xam ne boo ko tàmmee jël par jour, mën na la yombal sa cadre hypertension artérielle. Donc en résumé loolu la ñu jàpp ne tension amul cause, mais am na yoo xam ne mën nañ yombal nga mën a am hypertension artérielle.
Jërëjëf monsieur Diop, leer na, leer na, vraiment leer na. Ñu dem ci beneen question bi rek, mooy maanaam dañuy gis Sénégal, muy suñu yaay paa yi, da ngay gis ku daanu AVC. Mais est-ce que loolu am na rapport ak hypertension artérielle?
Waaw Sidia, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci question boobu. Tout à fait, ñëpp def nañ constat bi, gis ngeen AVC yi nu mu bëree, am na lien ak hypertension artérielle. Duñ jàpp ne moom dong la, moom dong la, parce que diabète a ngi fi, parce que yeneen feebar yaa ngi fi yu mën a indi AVC. Mais AVC kii, hypertension artérielle bokk na ci feebar yi nga xamante ne ñoo gën a mën a indi AVC boobu. Pour ñi xamul, AVC mooy koo xamante ne Yuur bi par exemple, deret bi nu mu ciy dawee day jékki-jékki rek mu am benn vaisseau bu fatt, vaisseau bu fatt wala vaisseau bu toj, bu éclaté, mu jox ko AVC. AVC bi nag dafay am yu muy àndal. Da ngay jékki-jékki rek daanu, sa benn côté paralysé, benn wet bi bañ, doo mën a yëngatu. Des fois mën na ànd ak bañ a mënati wax, làmmiñ bi mel ni ku damm, et cetera, et cetera. Loolu la ñuy wax AVC. Moom it bëri na ay catégorie yooyu, dugg mu ñu dugg si parce que du objet thème bi. Mais nañ jàpp ne par rapport ak suñu thème mu tey, hypertension artérielle bokk na si ñiy dàq joxe AVC ak yeneen complication yu si topp. Buñ si bëggee tamit mën nañ si waxtaan si complication yooyu.
Jërëjëf, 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 docteur Diop. Donc nga may ñu tuuti ci complications yi rek, ñu xam ñu ci jot a xam daal.
Waaw, complication yi bëri na. D'abord dañuy commencer ci AVC bi ñu tudd sànq. Gis ngeen nu mu bëree. Bu dul AVC, am na yeneen complication aussi sur le plan rénal, maanaam jàngoroy roño. Am na étude yu wane que ne tamit hypertension artérielle bokk na ci liy dàq joxe jàngoroy roño. Te jàngoroy roño, yaa ñu ci Yàlla musal. Dégg ngeen sensibilisation yi ci am yëpp ci biir. Da ngay feebar, sa roño yàqu. Bu fekkente ne amuloo donneur, maanaam koo xamante ne seeni rein ñoo nuroo, mu jël rein am, benn rein am, doomu aadama ñaari rein lay am. Keneen ku baax ñëw, ngeen nuroo rein, mu jël rein am, may la rein am, ñu greffel la ko, te duñ ko defee fii Sénégal. Bu dul loolu, dialyse rek ngay mën a def. Boo te dialyse Sénégal, politique de dialyse bi, bien vrai gouvernement mu ngi si def ay jéego yu doy waar, mais doyul, doyul. Nit yi dafay feebar léegi, am jàngoro roño, ñu war ko faj, day obligé ñu yóbbu ko pour mu dem dialyse. Te dialyse, benn séance yaa ngi fay 65 000, war a def au moins trois séances dans la semaine en privé. Kan moo am 295 000 par semaine à vie di ko fay? Kenn amul loolu, kenn amul budget boobu. Donc ñu war a mën a def tout sensibiliser ba moytu jàngoroy roño boobu. Donc tension, amee ko te doo ko faj, mën na yàq say roño, jural la feebar boobu. Bu dul wàllu roño, am na wàllu xol. Tension dafay joxe cardiaque. Donc ki amee tension aussi du dem hôpital, du faju, du naan garab, mën na dem ba benn moment mu amee cardiaque. Yooyu ci complication yi la bokk. Am na yeneen complication yu gën a bëri aussi ci wàllu bët. Bët am na benn complication buy dem ba ñuy oowee HTA maligne. Benn complication la boo xamante ne dina laal bët, te hypertension artérielle moo koy wane. Mën na dem ba gumbaloo nit ki. Am na yeneen complication yoo ci tànk lay jàpp, maanaam sidit yi di jaar sa tànk yi di dawal deret bi. Sa hypertension artérielle boo ko fajul, bu yàggee sa sidit yooyu mën na am problème, deret bi du si circuler normalement, mu gangréné wu, nga dem hôpital, ñu xool, gis ne circulation bi demeeti noonu, tànk bi yàqu na, mu indi ay amputation. Te amputation moom vraiment lu mënoon ñàkk la bu ñu doon faj garabu tension bi, bu ñu doon faj feebaru tension bi. Te bu dul dara sax, boo amee tension kese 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 kese, di fay benn garab par weer pour faj sa tension, moo gën nga bàyyi ba complication dikkal la. Bu la complication dikkalee, yaa ngi nar a fay jàngoro bu ne bu mu la indil, nga dem jënd ay garab def ko. Donc budget bi ngay dépenser pour faj hypertension artérielle boobu dafay gën a yokk. Boo ko deful aussi doo dund. Voilà, en grosso modo. Am na yeneen nag, mais yooyu lañ si gën a miin ci wàllu complication hypertension artérielle.
Jërëjëf docteur Diop. Ñu dellu ñu taxaw ba tey rek ci hypertension artérielle. Am na traitement. Tey yenn malade yu bëri di ñuy dégg ne garab yi à vie nga koy jël. Souvent day semer confusion seen bopp. Am na ñoo xam ne dañ ko ragal. Lan ngay wax ñi nga xam ne dañ am maladie boobu, et aussi tamit garab yi ñu war a jël, loo leen ci war a wax?
Voilà, très bien. Loolu c'est une question extrêmement importante. Am tension te doo ko faj, wax naa la li la si mën a fekk. Léegi nag dama xamul ndax ñun médecins yi ni ñuy communiquer moo des wala déet, parce que nga gisal malade feebaram, ne ko da nga amee jàngoroy tension, ba pare ne ko danaa la bindal garab bu koy traité, waaye traitement bi à vie la. Loolu kuñ ko wax sa fit naaw, doo da nga naan: est-ce que su ma commencé garab bi, garab bi du ma condamné may naan garab chaque jour, chaque jour, chaque jour pour sama hypertension mën a stable?
Loolu koo ko wax mu tiit. Man, pour man, ñun médecins yi war nañ gën a xoolaat suñu wàllu communication, surtout malade boo koy bindal garabu tension, da nga koy expliquer d'abord lan mooy tension ak lan mooy objectif u joxe traitement pour tension. Garab biñ leen di bindal du garab pour wér, du wéral garab, du wéral hypertension artérielle. Garab la boo xam ne boo ko tàmmee naan tous les jours, day tax sa tension stable. Yaax ki nga xamante ne amu leen tension sax, yaax ki nga xamante ne amul tension, yéenay nuroo chiffre tensionnel, comprendre? Donc boo jëlee garab bi, moi je dis le médicament, maladie dañuy ñëw ne le docteur, médicament bi dañ ne ma c'est à vie. Ma ne leen c'est pas à vie, mais c'est pour vivre. Boo jëlul garab bi, de toute façon da ngay développer complications yi ñu cité woon bii passé, te complications yi bu la si fekkee, charge yi day gën a metti sur le plan financier et sur le plan tamit santé, da ngay gën a sonn ak complications yi. Donc garab bi, il faut le prendre tous les jours, parce que boo ko jëlee rek, jàppal ne boo naanee benn garabu tension tey si suba par exemple, nga jël sa benn doom comprimé antihypertenseur nga naan ko, jàppal ne dina la jéem a contrôler le chiffre yi ba lendemain bi. Donc fii ba ëllëg si même waxtu bi nga ko jëloon, sa tension mën na stable, du am problème. Léegi nag waxtu bi nga ko jëloon bu dellusee si ëllëg sa, dose garab bi dafay jeex si sa yaram. Léegi il faut nga jëlaat beneen doom, moom it mu jéem a contrôler waat tension bi ba lendemain bi encore dose bi jeex, nga jëlaat. Noonu la, ainsi de suite, ainsi de suite à vie. Boo jëloon sa garabu tension pendant des vingtaines d'années, nga toog benn jour ne ah, tey moom damay noppalu ko, du ma ko jël, jàppal ne bés boobu nga toog naanoo garab bi, sa tension mën na si rëcc yéeg, jox la AVC wala jox la benn complication aiguë. Donc yooyu ñu bàyyi si xel bu baax. Garab bi c'est pas à vie, mais c'est pour vivre. Au contraire, maladie nañ ko jàppee comme ndékki ni ngay def chaque jour di ndékki. Jàppal ne garab bi tamit sama ndékki la, parce que hypertension artérielle da ngay jàpp ne sa àndandoo la à vie, te àndandoo boobu pour mu dal bañ la indil problème, chaque jour il faut ngay naan garab pour mu bañ la indil problème. En résumé, c'est ça.
Jërëjëf docteur Omar Diop, am na solo, leeral bi vraiment am na solo. Ñu lay jaajëfal. Ñu ngi waaj a jeexal suñu émission rek, ñuy wax sa dernier mot ak lan ngay conseil population bi pour ñu éviter li nga xam ne gaa ni mënuñu ko éviter sax, parce que c'est quelque chose bu nga xam ne pratiquement day jékki-jékki rek am. Mais tey lan nga leen di sensibiliser?
Waaw, loolu aussi dinaa ci sànni tuuti kàddu rek par rapport à la sensibilisation. Sensibilisation, c'est juste prévention. Hypertension artérielle, prévention moo ko yor. Léegi on parle de plus en plus de médecine préventive, maanaam fagaru moo gën faju. Médecine fagaru la ñu nekk di def fi ñu toll nii. Fagaru bi lan la? Maanaam ngay def sport. Gis nañ ne ñii di def sport ñooy gën a am wér-gu yaram que ñii dul def sport. Sport bi lenn lu gàtt la. Bu dee mag la, nee nañ ngay def marche. Marche 30 minutes doy na par bés, wala nga def lu ko ëpp. Boo mënee def lu ko ëpp baax na, mais li mu néew néew war nga am 30 minutes de marche wala yeneen activité physique, maanaam football, basket, natation, lu mu mënti doon, mais na doon sport. Sport nga koy def régulièrement. Maa ngi def sport chaque samedi wala chaque dimanche, loolu du def sport. Activité physique dañ koy perpétuer, di ko répéter dans la semaine. War nga am au moins quatre ba cinq séances dans la semaine di ko répéter. Loolu boo ko defee dina la protéger si lu bëri si pathologie, waxuma sa tension, mais dina la protéger si pas mal de feebar. Beneen bi ci topp mooy l'alimentation. L'alimentation, elle est incontournable si fajum tension. Nee nañ xorom su bëri si nekk si lekk si bokk na si facteur de risque yi nga xamante ne mooy yombal tension. Xorom, organisme bu mag bi ñuy oowee OMS nee na bés bi waruñu si lekk lu ëpp 6 grammes de sel par jour. 6 grammes de sel par jour. Ma jox leen benn exemple si loolu pour wan ne leen ne ni ñuy lekkee doy na waar. Nee naa leen OMS nee na nit warul lekk lu ëpp 6 grammes de sel par jour. Ñun Sénégal, lekk yi ñuy togg, bouillon Maggi yi si dem Ak yeneen yu mel ni moom. Bouillon yooyu, boo doon natt benn bouillon rek, ñaata quantité sel moo nekk ci biir? Boroom xam-xam yi xayma nañ ko, gis nañ ne benn bouillon 5,1 gramme de sel mooy nekk ci biir. Te OMS moom nee na la journée bi yépp waroo dépasser 6. Te yow, ñaata bouillon ngay def ci journée bi? Kenn xamu ko. Am na étude yu wane ko ne tamit alimentation sénégalais, maanaam añ bi rek, añ bi kese kese kese, ça avoisine vers les 30 grammes. C'est catastrophique. Ñu ne la bul dépasser 6 grammes par jour, yow sa añ rek, añ rek Sénégal en général, 30 grammes de sel par jour. Donc doy na waar. Nañ moytu xorom si bu baax a baax a baax, xool ni ñuy toggee, delluwaat si recette grand-mère yi. Ñoom daan nañ defar ay épices naturelles yoo xam ne du la lor. Nañ delluwaat ci yooyu, xoolaat alimentation bi, moytu lekk yu nii nii, beurre bu bëri, graisse, ah, lekk graisse yi. Am na ñoo xam ne vraiment yàpp tant que amul graisse, pour ñoom ils ne consomment pas de la bonne viande. Donc yooyu ay habitudes yoo xam ne dañ ko war a bàyyi, jéem di lekk de temps en temps yàpp, viande rouge, maanaam yàppu xar wala yàppu nag ak yooyu, de temps en temps doy na ci. Di privilégier viande blanche, maanaam poisson, poulet, volaille, tout ce qui est volaille, yooyu ñoo gën a moins gras. Et puis di lekk beaucoup de fruits et légumes ci la bokk. Nee nañ au moins war nga lekk cinq fruits et légumes. Bu ñu nee fruits et légumes, yaa ngay xalaat pomme, yaa ngay xalaat banana, mais suñu fruits locaux yi, c'est riche, baax na, c'est des fruits, sidéem, buy ak yeneen ak yeneen yu mel ni moom, yooyu yëpp c'est des fruits. Bu ñu ne la cinq fruits et légumes différents, mën nga ko varier ak yooyu. Et puis aussi lu mel ni produits laitiers yi, ah, ñuy privilégier yu mel ni lait écrémé wala demi écrémé, moytu lait entier yi aussi si ñuy amee tension, surtout surtout ñoom ñu xaw ko moytu tuuti. Wax naa la sport, wax naa la alimentation bi. Pàcc beneen bi ci topp aussi moom it c'est incontournable, mooy di jël traitement antihypertenseur, garab yi. Garab yi c'est incontournable. Nee naa la si njëlbeenu waxtaan bi, Sénégal 46 % si ñi amee hypertension artérielle ñoo xam ne ñoom am nañ tension. Ci 46 yooyu, seulement 16 % ñoo siy jël traitement antihypertenseur. Donc c'est vraiment insuffisant. Ñi amee tension, man maa ngi leen di digal nañu dem seeti seeni docteur, docteur bi xool leen. Te docteur, avant muy bind garabu tension, dina la seet, xool ba mu wóor ko ne am nga tension, mu door a bind noir sur blanc ne yow da nga amee tension, di la traité. Te du ma yem ci loolu rek, traitement bi itam nañ jàpp ne kuñ bindal garabu tension nga koy naan, bul jël garab bi di naan, di naan, di naan, di dem rek. War nga di am ay rendez-vous ak sa docteur souvent, di dem di gis sa docteur, muy évaluer, xool ndax garab bi sax mu ngi def effet ba tey, xool ndax garab bi amul yenn lu muy def sa yaram. Yooyu yëpp dafa am solo, di la defal ay bilan, di xoolaat yaram bi, di jéem a di jël garab bi, di ko modifier, di changer parfois, xool bi gën ci yow mu la koy defal. Nee naa la si 16 % yooyu di jël traitement, am na 8 % yoo xamante ne ñoom rek ñoo am suivi régulier. Yeneen yi si 8 % yi si des yëpp dañuy naan garab noonu durant des années te duñu gis docteur. Loolu tamit c'est à éviter. Donc daal, en résumé, hypertension artérielle mu ngi noonu, feebar la boo xam ne doy na waar. Loolu kenn laam-laameew ko, te bëri na, bëri na si dëkk bi. 30 % de prévalence au Sénégal, ça fait beaucoup. Donc nañ ci bàyyi xel, di xool suñ tension fréquemment, di lekk lu sell, di def sport, te ñi ci amee tension ñuy jege seen docteur, di respecter seeni rendez-vous, di jël traitement yi comme ni ko seen médecin yi waxee. Bu ñu ko defee daal, yaakaar naa ni dinañ am meilleur contrôle ci hypertension artérielle bi.
Jërëjëf docteur Oumar Diop, ñu ngi lay jaajëfal di la remercier. Ñu ngi ci suñu fin wu émission wu rubrique santé bien-être. Ñu ngi jaajëfal tey suñu invité, vraiment leeral yi am na solo, di remercier centre de santé bi, CDS bi, communauté de développement sanitaire bi, te Pape Biram Diouf nekk ci bopp bi. Ñu ngi remercier tamit personnel centre de santé Annette Mbaye d'Erneville yëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon.
Maa ngi dinaa la interrompre, Sidia. Foofu maa ngi remercier aussi sama maître yi ma jot a formé yëpp ba mu mën a toog fii tey di waxtaan ak yéen. Di gërëm tamit structure yi ma accueillir, Muy hôpital gériatrique bu Wakam bi ak tamit centre de santé Annette Mbaye d'Erneville. Ñoom itam vraiment maa ngi remercier politique de santé bi ñu commencé mener. Centre bi gis nañ amélioration yi fi am. Yéen a ngi woote pour ñi ñi ñëw renforcer, ngeen indi ay spécialistes pour décentraliser médecine. Donc loolu vraiment maa ngi leen siy jaajëfal, di leen si encourager, di leen remercier si niñ fi nekkee, si conditions yi ñu fi nekkee. Amul benn agent de santé bu nekk fii jooy sa problème te vraiment comité bi fi nekk jógu si def si ay jéego. Donc ñu ngi leen di remercier, di leen gërëm bu baax, di leen ñaax ngeen gën a góorgóorlu, di xam ne défi yi ñuy xaar bëri na, mais ensemble bu xol yi sellee, ñun ñëpp mën nañ relever défi bi pour le bien-être des populations.
Jërëjëf docteur Oumar, si kàddu yooyu noonu rek la ñuy leen di jox dig daje ba beneen yoon si suñu beneen émission rubrique santé bien-être fii si seen chaîne YouTube bi ngeen xam ne mooy centre de santé Annette Mbaye d'Erneville bu Ouakam. À la prochaine, jërëjëf.
Wergu yaram ni mu amee solo ci doomi aadama, d'Erneville de doy na ñoo, doy na ñoo. Centre de santé référence, centre de santé référence, centre de santé référence Annette Mbaye d'Erneville dalal suñu xel. Centre de santé référence Annette Mbaye d'Erneville dalal suñu xel. Paludisme, tension, diabète.